Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Ana nan nga gisee journée set setal bi nga xam ne Darou Salam ca kanam organisé na ko, mu tombeek mardi 16 mars ci atum 2021?
Waaw, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax, di kontaan ci organisation bi rek. Ni mu ko gisee, du dara lu rafet rek. Ñaan si borom def si tawfeex bu baax a baax, di soññi ndaw yëpp. Organisé bi ñu ko organisé nii, boo xool dag naan ay kilifa ak organisé te ay ndaw ko taxawal. Xel yi nga xam ne si borom may neen ko bañ mën koy taxawal nii, ñaan si borom may leen kattan ba mën koy continuer ba am si kee sa njort, incha Allah.
Ana lan ngay soññee mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci Daaru Salaam te nekkuñ ci biir Daaru Salaam ci kanam, muy association bi nga xam ne daa jóg ngir taxaw dëkk bi ci lépp loolu soxal na ko?
Waaw, comme li Sëñ Tuubaa waxoon rek, lu baax moom ku la fu la ko ni rawee ba mu koy jëf, yaa ngi xib suba di ko xool. Nit nag bu la rawee si lu baax te ba mu koy jëf yaa ngi xib suba di ko xool, comme bëgg nga ko, fexeel ba yaa ngi comme jamono ba nga koy jëf yaa ngi xib suba di ko xool, fexeel ba bu mu la raw. Ndax dafa nekk loo xam ni lu waaye def sa bopp nga ko def, comme lu waaye def sa bopp nga ko def nag, maanaam comme lu waaye jëf sa bopp nga ko jëfal. Ku si nekk war naa fexe ba li nii da jëfal boppam ba am si lu baax, nga fexe bu la si kenn raw. Ndaw ñi nga xam ne ñi ngi fii nag, ku mel ni man, nga xam ne mbir mi seen mbir la, ñi seen yaafus ñi ma ngi leen a xamal ne lii dafa nekk loo xam ne seen mbir la, du mbir ñoo xam ni ñu weesu la. Ñu weesu li ñu waroon def, def nañ ko ba noppi. Ñun dañuy ñëw pour yeesal, comme ni Sëñ Tuubaa ñëwoon, nga xam ne day yeesal suñu Rasul salaam salaam. Ñu dañuy ñëw ngir yeesal li nga xam ne suñu mag yi def nañ ko si dëkk bi, ñëw ngir yeesal ko, mais nekkul loo xam ne dañuy ñëw ngir taxawaat bi beneen taxawaay bees, du loolu. Maanaam dañuy ñëw topp seen tànk yi ngir yeesal fi loo xam ne ñoom ñoo ko fi jëmatoon, ñu yeesal ko pour mu jëm kanam, pour suñu sët bi ñëwee ñoo am fi nga xam ne fa lañ mën a jaar si yoon wu rafet. Léegi ñi nga xam ne ñu ngi fi nag, nga xam ne nekk ay ndaw, ñu ngi leen woo si liggéey boo xam ni lépp lu fay def si bopp nga ko def, liggéey boo xam ne lu waaye def si bopp nga ko def nag. Kon daanaka ku nekk war naa bañ sa morom di ko def nga toog di ko xool. Nag maa ngi siy jégalu baax a baax sama classe yi nga xam ne ñu gën a ñàkk fa si suñu bokk, waaye ñu ngi siy jégalu baax a baax a baax.
Daaru Salaam ci kanam mu ngi lay jaajëfal.
Incha Allah, ok.
Ka liggéey bi yéen a ngi ci kawam de. Ah, ni ngeen gisee nag bisu set setal bu Darou Salaam organisé?
Dañ ko war a defee ndax mooy setal dëkk bi, te it setal gi da ciy am solo ba nga xam ne ku gis Daaru Salaam sa kanam xam ne ñu ngi liggéey te liggéeykat nañ, te it bëgg nañ lu rafet, ndax maanaam day waral ku fi ñëw rek xam ne Daaru Salaam sa kanam lañ jàpp, bëgg nañ ko te gëm nañ ko, te it nii moo war. Jàpp nañ daal nii moo gën a rafet te moo gën a baax it.
Loolu dëgg la, am na solo lool, kàddu yi am na solo. Dañuy wax ne jullit ba muy mën a jaamu Yàlla na set.
Set boo ko defee, ku ñëw ci yow day bëgg a nekk fi nga ne, te it ku nekk day bëgg a dëkk ak yow. Kon boobaa set gi lu ci am solo la. Xam naa nag dañuy jéem rek, waaye nag bëgg nañ ko ñu ci defal ñaanit bu baax ba mu ëcc mas ba mu gën a sax, nga xam ne liggéey bi day jëm kanam. Te it départ mbir mu jëm kanam lu jafe la, waaye ndaw ñi moom ni ma leen gisee ñuy doxee nii, jàpp nañ ne kanam la jëm waaye jëmut ginnaaw.
Incha Allah.
Loolu la ñuy ñaan bu soobee Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Kon defal leen ci ñaan rek.
Nuyu. Naka nga gisee bisu tey bii nii Darou Salaam organisé set setal Darou Salaam ca kanam?
Salaam, kanaa kontaan rek, kontaan nañ lool, te niñ koy defee nii moom rafet na lool. Yaakaar naa daal ca kanam li ñuy wax Daaru Salaam ca kanam daal, ci kanam la jëm rek, incha Allah.
Asalaamaaleykum, lay nuyu. Noo gisee bisu tey bii nii Darou Salaam ca kanam organisé set setal bi?
Xanaa kontaan teeg mbégte rek, ndax lii moom lu am solo la ci dëkk bi. Kanaa di fas yéene di góorgóorlu rek mu jëm kanam, Yàlla yokk taxawaay beeg man-man bi rek ak kàttan guñ ko mën di liggéeyee. Wasalaam.
Daaru Salaam ci kanam am nañ ci Pastef, ñu ngi ko dalee ci biñ jullee waxtu yi juróom, sant Yàlla ak ànd gu wér a wér, ñu ngi ci teg set set ak mucc, waaye mooy ànd ak xewal. Daaru Salaam ci kanam xamul aliyeer, ci kanam rek lañ ko jëme. Ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ te duñ ci aliyeer mukk. Fuñ toll rek la soxna Maam Jaara jëf, buñ ko mën a jëfit ñu ngi roy lañ ca man ci kattanal Yàlla. Ñu ngi ñaan tawfeex ak wér ak mucc ak xewal yi fi sax ràkk. Ànd bi Yàlla na ko Yàlla yokk te barke ko te rafetal ko yaa rabbi la jaa Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf, kontaan naa bu baax.
Daaru Salaam ci kanam yëpp, góor ñi jigéen ñi, mag ñi ndaw ñi, ñuy ziar ñëpp. Nga xam ne liggéey moom nii rek lay demee. Daaru Salaam ci kanam ay mbir la yoo xamante ni Ñëpp ko war a taxawee, dëkk bi yëpp, ci côté liggéey ak am na loolu poste koy def, am loolu tamit xalaat, ñëpp ñoo ci war a ànd ñi liggéey dëkk bi, ndax nag nit amul lenn lu dul dëkkam. Kon ñu góorgóorlu si bu baax a baax, ku ci am xalaat ku ne nga indi sa xalaat, ñu bu liggéey jotee tamit ñu am doole ñu ñëw pour liggéey. Wàllu xaalis bi ñu ko am ñu def ko, loolu moom mooy jëmale dëkk bi ci kanam. Ñu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla gi, baax ci jaamu Yàlla gi tamit, ndax ñoo ànd liggéey ak jaamu Yàlla ñoo ànd moom, ñu góorgóorlu bu baax incha allah.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi taxaw ak soxna Mariama Cissé mi nga xam ne mooy secrétaire général ci groupe jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi ci Daaru Salaam ci kanam. Ñi taxaw ak soxna si, soxna Mariam, noo ngi lay laaj ana naka nga gisee journée set setal bi nga xam ne Daaru Salaam ci kanam organisé na ko tey jii mu tombeek mardi 16 mars ci atum 2021.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Journée bi moom kontaan si torop, ni mu commencé nii moom kontaan naa si torop, macha Allah. Yàlla bu si set dugg rek lay ñaan, ñu jàppalante rek, def lépp muy benn, set setal suñu dëkk bi, lépp luñ soxla rek yal nañu ko Yàlla yombalal dara jaay sang bi.
Ana lan ngay wax mbokki soxna yi nga xam ne ñoo ngi ci Daaru Salaam te bokkuñ ci Daaru Salaam ci kanam?
Xanaa ñu ngi leen see wooree ñu ñëw bokk si rek te Yàlla tax rek, te lépp lu si waaye def lu ne rek moom te Yàlla tax la, amul pour góor amul pour jigéen, na ñëpp ñëw rek ñu jàppalante Daaru Salaam sa kanam. Waaw, loolu laa leen di sant.
Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la.
Noo gisee bisu tey bii Daaru Salaam sa kanam ñu organisé set setal bu mel nii?
Ah, kontaan ci rek te di ñaan Yàlla yokk ko, Yàlla may ñu fan ak wér, may ñi daal ñu mën koy yokk.
Looy ñaax nag sa mbokki jigéen ñi?
Maa ngi leen di ñaax ñu góorgóorlu te xam ne li defal Yàlla la, lu fi waaye def rek Yàlla moo lay fay.
Incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñu ngi lay fay.
Noo gisee bisu set setal Daaru Salaam sa kanam bu ñu organisé tey?
Lii de lu am solo la, lu jox wér gi yaram ci doomu aadama bi la, parce que doomu aadama moom wéram mu ngi daloo ci set. Bu setee daal léppam daal mën naa yo rafet.
Incha allah.
Amadee rek moom lépp mën naa jafe.
Nooy ñaax sa mbokk yi ak xale yëpp ci dëkk bi?
Mbokk yi daal moom daal xale yi nga xam ne ñu ngi toll ci jàng, nañ leen jàngloo. Ndaw ñi nañ dem liggéey, mag ñi Yàlla wax ni taxawu leen, ñu fexe sàkku ci dëkk bi jàmm ak wér gi yaram ak xam-xam ak jaamu Yàlla. Waaw, loolu daal la ñuy sàkku daal ci njaboot gi.
Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, fay nañ la, dalal la.
Di la laaj Daaru Salaam ca kanam set journée set setal bii ñu organisé tey, noo ko gisee?
Ci gis jàmm rek laa ci gis, xiiwal laa ci gis, ndax buñ ne Daaru Salaam ci kanam nañ bokk ànd takkaayu liggéey suñ dëkk set setal ko, loolu jàmm rek la ñu mën a jural, ndax mën nañuy jural wér gi yaram, mën nañuy jural suñuy doom daal benn feebar, sant Yàlla ñu gis ko ci ñoom duñ ko ci am. Kon nañ fas yéene ñu góorgóorlu fasteef, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp nañ génn takkaayu defar suñ dëkk. Buñ ne nañ defar suñ dëkk, ñëpp ci lañ bokk. Képp ku yeewoo Daaru Salaam rek ci nga bokk. Nañ fas yéene, ndax ñun Daaru Salaam dañoo jiitoon te léegi ñu bëgg a des gannaaw. Kon nañ fas yéene ñu fa ñu jogaat fagaru defar suñ dëkk bañ mën a dem ci kanam.
Looy dolli sa mbokki jigéen ñi?
Maa ngi ñaax sama mbokki jigéen ñi, nañ fas yéene ñu takkaayu góorgóorlu, nañ góorgóorlu fas yéene ngëblante si ñun ñëpp ci suñ bopp, nañ jàppalante ci suñ bopp doon benn, ñun ñëpp nañ doon benn takkaayu jàppalante, ndax buñ takkaayoo rek luñ song dañ ko daaneel. Kon nañ fas yéene ñu góorgóorlu rek defar suñ dëkk daal. Maa ngi wax sama mbokki góor yi ci dëkk bi te nekkuñu ci, képp ku xam ne nii mën nga ciy bokk rek nanga ci bokk, ndax lii nekkalut fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Ku ci bokk rek bokkaloo kenn, sa bopp nga bokkal. Ñun ñëpp nañ fas yéene ñu jàppalante doon benn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wasalaam.
Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Noo gisee tey bisu Daaru Salaam sa kanam bii nii organisé set setal bu demee nii?
Ah, tey de gis naa si rafet rek, da dolli sant rek ne mboolaam tey mu ma gis tey boo lëgee buñ ko defee rek dana neex.
Yow en tant que jigéen, looy ñaax jigéen ñi ak looy ñaax waa dëkk?
Ah, maa ngi leen di ñaax rek ñi dolli si koom-koom rek, ànd si jàmm ak salaam, ñi bokk liggéey takk ko. Na dina moom ànd la rek te Daaru Salaam Sekk lu ma si gis ak lu ma si dégg daay jagal dëkk, daay rafetal dëkk. Waaw, loolu laa si gis man. Daaru Salaam daal moom xam naa ne sama koñ moom.
Lu ko tax a jóg?
Waaw, lu ko tax a jóg daal moom xam naa ko moom ba dugg si. Te koñ bi tu maa ngi leen see ñaax, dañ xamutoon na moo tax dugg ñoon.
Waaye bis ni ki tey bañ ma xamalee lu mu doon, ñëpp dañ dugg. Maa ngi ñaax ñëpp, maa ngi ñaax ñëpp, muy góor muy jigéen, ñëpp dañ bokk Daaru Salaam si kanam. Liggéey na baa ngi see dugg, da ngay xam njëriñ la, xamuñoon njëriñ li moo taxoon dugg, waaye fu ne ñëpp dañ dugg, waaw.
Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di la dalal.
Noo gisee tey bisu set setal Daaru Salaam ci kanam bi organisé ko?
Kontaan lool, ndaw yeeg mag yëpp génn nañ jàppalante bokk doole.
En tant que conseiller, looy ñaax ndaw yi dëkk bi ak xale yi?
Ñi ànd jàppante, bëgg seen bopp ndax dëkk bi jëm kanam, loolu rek lañ bëgg de.
Gannaaw noppeeg liggéey bi nag, chef du village sànni fi ay kaddu yu am solo jëmee ci l'association bi di Daaru Salaam ci kanam. Kaddu yi nag kaddu cant la ak ngërëm ak kontaan ci liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko, nga xam ne ay kaddoom ci ay ronqañ la ko daanelee. Gannaaw loolee bañ defee ñaan ba noppi nag, Serigne Omar mi nga xam ne mooy secrétaire général bi yëkkati na ay kaddu cant jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi ak képp koo xam ne yaa ngi ci Daaru Salaam ci kanam, muy nga nekk ci biir dëkk bi wala nga nekk ci biir réew mi wala biti réew.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki Daaru Salaam sa kanam, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, ku nekk turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen gannaaw bu ñu sant Yàlla jun si yonent bi, ñoo leen di sant bu baax a baax, di sant mboolem kuy yeewoo ci dëkk bi, di ci jiite borom dëkk ak imaam ak mboolem ñu nekk seen gannaaw, góor ak jigéen. Di beral sant it ñi nga xam ne ñoo taxawee woon, di beral sant ñi nga xam ne ñoo taxawee woon liggéey bi, di leen sant bu baax, di sant bu baax a baax ñi nga xam ne di jiital kon ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi nga xam ne moom la Daaru Salaam si kanam doon def tey ci talaata ji, nga xam ne toogoon nañ fa ay jamono ci gannaaw, jàppoon ko di ci dox di ci wax ba tey ji Yàlla dogal mu ñëw. Ñi taxawaa ñoom ñëpp ñoo nañ taxawaa ci taxawaay boo xam ne kawe na njort. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax gannaaw bu ñu sant Yàlla. Liggéey bu rëy la boo xam ne wax dëgg Yàlla man bett na ma lool, ndax ni suuf si woowee ak ni bant yi woowee, waaye fexe nañ rek def ay yitte, indi ay jumtukaay ba lépp setal nañ ko, wax dëgg Yàlla, ba lu ci nekk rek def nañ ko fañ ko war a def. Muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne daal moom am na solo lool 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 lool. Di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal it Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla na leen fay. Ni ku nekk sa yéene yaa ko xam ak li nga bëgg, kum doon ci ñoom rek Yàlla si moom defal ko ko. Mooy ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi ak ñi nga xam ne am nañ yéene ñëw te mënuñu ñëw, ndax nag du na ñëpp soo wootee ñëpp ñëw, ndax nit ñi dañuy wutee. Am na ñoo xam ne am na lu ñu jàppaloo xam ne mën nañ koy bàyyi, wax dëgg Yàlla. Kon nag bëri na ñoo xam ne teewuñ, waaye seen ñàkk teew yëpp teewut, ñoo leen di sant bu baax a baax a baax a baax, képp ni ñu sante ñi nga xam ne teew nañ. Gannaaw loolu it di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom it ñoo ngi génn, nekkuñ fi ci dëkk bi, ñu nekk ci biti dëkk bi, ñoo di sant bu baax a baax. Ñoom it daanaka taxawaay nañ taxawaay boo xam ne kawe na sax taxawaay bu fi ñi nga xam ne ñu ngi doon liggéey taxawee, ndax am na ñu fi joxe xéewal yu mag a mag yoo xam ne wax dëgg Yàlla buñ ko tuddoon fii rek ku ko dégg dana la yéem sax. Waaw, kon nag loolu ñoom it ñoo leen di beral sant bu baax a baax a baax a baax, waaw, di sant ñëpp rek, bàyyuñ kenn. Waaw, suñ kàddu it ñu ngi koy yëkkati ci turu suñu njiit sëñ Modou Seck ak suñu njiital jigéen ñi soxna Ndeye Cissé ak mboolem ñu topp seen gannaaw, ndax ñun dañuy jagleel di wax rek, waaye du sax lu ñu mënee, waaye nag ñu ngi wax seen kaddu ak di wax ci kaddu waa Daaru Salaam ci kanam yëpp rek. Waaw, lépp loo xam ne lu jub la, ñoo ngi koy sant Yàlla, lu dëng yi nga xam ne suñu matadi la, waaye kaddu yi moom kaddu sant rek la mën a doon ak kaddu soññi. Gannaaw bu kaddu sant yi jàllee nag, kaddu soññi moo ñuy fas yéene góorgóorluwaat, xam ne mbir mi suñu mbira te lu am solo la. Nit nag buy jëf lu baax loo xam ne moo xam ne boppam la ko defal, wax dëgg Yàlla nu mu ci jëfee rek war koo xeeb, ndax fañ jëm ëllëg denn dara du fa doy ci lu baax. Waaw, te li ñuy jëf nii bokk na ci li ñuy mën a amal njëriñ ëllëg yowmal xiyaama. Kon nag nañ ko gën a bàyyee xel bu baax a baax, comme doon ci ñun rek mu gën ko bàyyi xel, nga xam ne mbiram la, Xam ne mbir mu am solo la, xam ne mbir la moo xam ne it du ci am lenn lu mu ci rëcc, lu mu ci jëf rek ak lu mu tuuti tuuti rek du ko rëcc mukk, incha Allah dañ ko fay. Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax, di yemal foofu kàddu yi, di leen nuyu, di nuyu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.